Dañoo bëgg di fa jaay ak di commerce, ñu lànkal leen, bañal leen ko. Lu yàgg-yàgg bu ñu lotissé Touba mukk. Ay patente sax ku ko bëggoon ngir def fa taabal joo xam ne da ngay jaay, bu ngoonee nga dajji, buñ ko nangu. Ndax bés bu ñu seetaanee ba Touba développé, waxuma la ak nag li ñu bëgg a tabaxal yoonu saxaar goo xam diggante laa ak Kayel lay doon. Su ko defee bu jógee Gosaas jaar Njaareem, saa bu yoonu saxaar jaaree noonu, na leen wóor ne lépp luy koom-koomu Bawol dana bàyyi ko fu mu ne jubal si Touba. Kon ñoom loolu lañ doon bañ, waaye tey suñu boroom dogal na ko, Touba am na loolu lépp, ubbiku na, doon na sax loo xam ne tey mën nañ ne carrefour autoroutier la. Ndax soo jógee woon Fuuta wala nga jóge Saalum wala nga jóge feneen war a jëm ci beneen gox, day mel ni Touba moo lay gën a jege. Bu amoon lu ñuy séddale loo xam ne dañoo bëgg ñëpp jotandoo seen wàll ci lu gaaw, mënees na ko teg Touba di jël di jox nit ñi, ndax moo gën a jege ak fi nga xamante ni fa la placé wu. Loole lépp nag gàllankoor yooyu teewul ñi fi nekkal Sëñ Touba di xalifaam yi tedd yi def seen itte ci dëkk bi mel ni Sëñ Touba bëgg, di def ay lotissement. Cheikh Mouhamadou Fadal tàmbali ko, bi Sëñ Abdou Lahad ñëwee def ci lu takku, Cheikh Saliou def ci lim boo xam ne quartier yu bari gisees na leen ci, am ci nit ñi nga xamante ni dañuy jóge ci seen dëkk cosaan yi ñu nekkoon di ñëw si Touba. Mu doon kon ci saa si li ñuy wax établissement humain boo xamante ni bari na lool ay nit ñoo xam ne jóge nañu seen dëkk cosaan yi ñu nekkoon ñëw sanc si Touba ngir wuy si ci woote bi nga xam ne Sëñ Touba moo ko woote woon. Loolu itam tax na muy mbooloo mu takku, kenn ku ci ne dégg li Sëñ Touba ñaanal waa Touba, wax ne ñi nga xam ne suñu boroom tànnal na ma leen ci ay dëkkaale ñoo samay kër, ñoom ñëpp ñaan naa suñu boroom musal leen ci perte àddina ak àllaaxira. Bayit boobu boo xoolee buntu kër Sëriñ Touba gii jàkkaarloog jumaa ji, bayit boobu lañ fa def: duur yi wama lixtiri min jiraani naajiitun min jaalibil xusraani. Boole ceeg di woote nit ñi ñëw di dëkk si saa su ne ak njariñ yi nga xamante ni dël na ko ñi dëkk ci dëkk bu tedd bii. Loolu nag tax ba Touba doon li ñuy wax établissement humain, doon benn dëkk boo xam ne tey ubbiku na, ay yooni saxaar ak ay tali jëm nañ fa, ay marché am nañ fa, ay nit dëkk nañ fa, ay jumtuwaay faw mu am fa. Kon mu daal di doon dëkk boo xam ne wéttaliku na. Su wéttalikoo nag day daal di doon établissement humain. Établissement humain boobu day doon dëkk boo xam ne nit ñi faw mu am yu ñuy soxlawoo ak yu ñuy aajowoo ak yu ñuy ittewoo. Ci biir loolu nag bokk na ci li nga xamante ni tey moo indi lii ñu bëgg waxtaane muy ville tourisme. Nit ñoo xam ne dañuy jóge fu sori seet si Touba tax leen a jóg. Touba nag ci fànn googu mu am ay avantages yu baree baree bari yoo xam ne soo ko doon xool di ko méngale ak yeneen dëkk yu bari, am na lu ci Touba am loo xam ne amaguñ ko. Ndax bari na dëkk yoo xam ne dañuy am waxtu wu ñuy ubbi ak waxtu wu ñu dul ubbi, muy li ñuy wax saison touristique. Léeg-léeg sax ñu ne saison bi toll na ci jeex, dañuy tëj, client amul, dañuy bàyyiwaat ba nangami weer. Touba nag ni mu taxawee doon dëkk boo xam ne dëkkub diine la, bis bu nekk nit ñi ngi fiy ñëw di siyaar si, bis bu nekk nit ñi ñu ngi fiy ñëw ci ay xew-xewu diine yoo xam ne takkuwul ci bis, ajowul ci leneen. Màggal gu mag gi daf cee gën a rëy, waaye am na yeneen xew-xew yoo xam ne tolluwul ne màggal gi am fi, ak yeneen itte yoo xamante nit ñi dañ koy am ngir ñëw fii. Bi loolu amee nag, ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Serigne Touba te yoral ko liggéey bi, tàmbali ñoom ci seen bopp itam di aar dëkk bi ci wàllu foncier, muy wàllu suuf si, ñu organiser ko ba def ko titre foncier boo xam ne mi ngi jóge woon ci 400 hectares yoo xam ne Cheikh Modou Moustapha moo ko tàmbalee woon ngir wattoo ko li jumaa ji ak li ko wër. Dox na ba ci jamonoy Serigne Saliou Mbacké yegg na ci lu ëpp 30 hectare, 30,000 hectare, muy 30 000 hectares yoo xam ne benn titre foncier la bu nekk ci turu Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag waxuma la Sénégal Wala Afrique, waaye àddina bi gisaguñ ko fi titre foncier bu toll noonu ci turu benn nit. Looloo waral biñ doxee tuuti, Touba nee nañu mooy ñaareelu dëkk bi nga xam ne moo ëpp lu fay yeewoo ci ay doomu aadama, muy deuxième ville du Sénégal. Ci biir nag fonction yooyu nga xam ne ab dëkk da koy am, dëkkub diine la dëgg la, waaye dëkk la bu mbooloo bu mbari jëm, muy wax ville à grand afflux. Dëkk la boo xamante ni itam nit ñi dañ fay ñëw ngir mu mën leen a delloo ci seen boroom, muy loo xam ne kon ville spirituelle lay doon ak xam-xam beeg li nga xam ne moo fi ne. Doonaa itam dëkk boo xam ne yaakaaru mbooloo mu baree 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 bare daf fa jublu, muy seen lépp, muy kon ville sanctuaire. Lenn lu nekk nag ci yooyu day wow mbooloo muy ñëw, waaye xew-xew yi fi am ak ñi seet si xalifa sëñ Touba ak ñi seet si dëkk bi tax na mu doon ville internationale boo xam ne nit ñu bari ñu bokkul te bokkuñu ay jubluwaay, kenn ku ci ne am lu muy dox ñoo fi ñëwandoo. Loolu lépp nag am lu mu laaj ci wàllu sécurité, laaj ko ci ndox, laaj ko ci leneen. Ci biir loolu nag bu ñu xoolee tey niñ ko sancee ak li taxoon ñu def ko, fexe nañu ba yu bari yi nga xam ne nit ñi dañ koy ittewoo bari fi ci wàllu ay daara alxuraan wala ay jumaa wala ay yeneen yoo xamante ni ay fànn la yu war a mën a ñëw dolliku ci biir loolu. Loolu nag moo waral tey soo doon xool lu mel ni ngay xayma yan mooy atu maanaam yi nga xam ne daal ay njariñ la yoo xam ne sens la bu nekk ci loxol Touba mu am ko ci mbirum tourisme, mooy tey lépp loo xam ne nit kuy def tourisme da koy soxlawoo, day mel ni loolu suñu boroom dogal na mu jàppandi ci Touba. Tàmbalee ci barab yi nga xamante ni moom la nit ñi di soxlawoo ngir di ko seeti. Loolu tey soo xooloon jëmmi dëkk bi ci boppam, day mel ni ñun ñu fi dëkkee wala ñeneen ñi fiy ñëw mën nañoo bañ a xam ni mu riche ci wàllu taarix, waaye day mel ni ñi ko xam dëgg mën nañ la ni benn centimètre bu ne ci dëkk bi am na taxawaay bu am solo. Bis bu ne ngay romb barab boo xam ne da nga koy romb di dem ba bis nga xam ci loo xam ne loolee rek taarix la boo xam ne dafa mat a bind, mat a màndargaal. Loolu nag boo ko doon seet ci Touba ne suuf la toll. Barab boo xam ne mën nga ni fii jàkkay sëñ Touba la woon, wala fii jumaay sëñ Touba la woon, wala fii sëñ bi mës ta fi julli, wala nangam fii la xewee. Loolu dafa bare bare bari ci dëkk bi ba nga xam ne soo ko bëggoon génnee sax ci dëkk bi day mel ni dootul doon maanaam kéemaan ngir bari goo xamante ni bari na ko. Nga tàmbalee ci jumaa ji, sëñ Touba bi mu ñëwee di sañ ci dëkk bi fii la tàmbalee. Daare kaamil ji boo fi ñëwoon ñu wax la ni daara yi sëñ Touba la woon. Jullikaay it baa ngi nii jege, ñu ne la jàkkay sëñ Touba la woon. Soo demee kër sëñ Saliou Mbàkke ci biir kër ga da nga fay fekk jeexit yoo xam ne mën nañu xas de mat la foosi gii ma doon wax, mën nga dem bañ ne la barab bii la sëñ Touba toogoon bi mu koy bind. Wax la ji itam xiso yu bari yoo xam ne moo fa xew. Boo jëloon kër sëñ Touba yi ci masalan, boo ne teen bi nu mu tudd, ñu ne Jàjj Faal la tudd. Lan mooy Jàjj Faal? Lan moo tax ñu indi ko fa? Kon du teen bu ñu def nii rek bàyyi ko, am na taarixam boppam. Nga ñëw ci Aynu Raxmati, lu bokkul ak jëmmi ndox mi ak barkeelu gi ci sëñ Touba wax ak njariñ yi mu am, moom itam buñ la leeralee luy taarixam di nga xam ne lu mënta ñàkk la. Boo ñëwoon tey kër sëñ Souhaïbou, ñu ne la fii de kër sëñ Touba la woon. Nga ñëw ñu ne la barab bii sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal fii la leen sëñ Touba dalalee alxuraan. Nga ñëw ñu ne la fii néegu sëñ Touba la woon. Nga dem Daaru Minnan ak yeneen barab, kon soo ko doon lim du jeex. Loolu nag moom la, loolu rek mooy waral nit di jóge fu sori di ñëw di ko seet. Te fii dafa boole ñaar, dafa boole wetu barkeelu gi ak li nga xam ne wetu xam la gu nit ki xam ngir mën koo gis. Tey jii buñ la nee lii am sàq la mu nekkoon barab sàngam, di nga xam ne lii loolooy njariñam. Loolu nag Touba Day dëkk bi ak li ci aju. Loolu tey tudd naa ko rek ci biir barab yi nga xamante ne tey moo nekk ci biir Touba, waaye yi nga xam ne dafa làng ak Touba, jege ko lool, te yaatu dëkk bi tax mu àgg fa, di barab yu Sëñ Touba sañcoon te mu dem ba gëndaloo ak Touba, yu te nga xam ne tey ñi ngi koy boole ci biir commune Touba. Soo demoon lu mel noonu du fa jeex. Boo jëloon lu mel ni Guédé, quartier la, waaye soo ko tuddee di nga tudd Sëñ Mbàkke Buso, di nga fa mën a gis loo xam ne day jaral nit mu jóge fii dem ba Angleterre. Am na fa montre bu mag bu ñuy wax Big Ben. Am na touriste yoo xamante ni moo leen di tax a jóge ci seen réew ma ñu ne ñëw seetaan ko. Dañ koo yaatal, xamle ko ba nit ñi xam ko. Waaye am na ñoo xam ne tey bu ñu xamoon cadre li ñuy wax cadran solaire, muy li ñuy tuddee ñun montre Guédé, ni ko Sëñ Mbàkke Buso defaree ak fi mu jaar ba defar ko ak leeral gi, loolu képp gis naa man ay touristes yoo xam ne ay borom xam-xam lañu sax, yoo xamante ne NASA lañ jóge ci États-Unis ñëw seet si ko, loolu tax leen a jóg. Kon loolu dina am ay élèves ak ñoo xam ne ñu bëgg xam-xam, bu ñu xamoon loolu dañ koy xam. Tey Daaru Manaan kër la goo xam ne kër Sëñ Tuubaa la woon. Bari na yoo xamante ni xew na fa. Soo demoon tey, alhamdulilah sax ngay wax ba ñu ngi koy sàmm ba tey, di nga fa mën a fekk fuur boo xam ne dinañ leen ni fuur bi fuuru Sëñ Tuubaa la woon, néeg bii Sëñ Tuubaa nekkoon na fi, xasida sàngam sax fii la ko bindee, soldaar ak Espagne bi ñu ñëwee fii lañ ko fekk. Loolu kon jëmmi kër ga rek am na taxawaay bu muy taxaw ci wàllu taarix, waaye ba bisub tey nga mën faa fekk ay jeexit yoo xam ne ci loolu lay bokk. Daarul Alimul Xabiir barab la boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko sanc. Soo fa demoon tey, loo fa fekk lu ne lu mën a yokku xam-xam la ci yoonu murit, moo xam njabootu Sëñ Tuubaa bu tedd gi nga xam ne ñoo fa ne. Tur yi képp xam ko xam-xamu boppam la, xam seen waajur xam-xamu boppam la, xam ña fa daan jàngee ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, xam ñi nga xam ne Yàlla dogal na fa la ñu feeñee jamono, ku mel ni Cheikh Abdou Khadir, ku mel ni Sëñ Ibrahima Mbacke, ku mel ni Soxna Muslimatu Mbacke ak ñeneen ci ñoom ba Cheikh Modou Mourtada. Loolu itam yëpp am nañu ñun chance barab yooyu yëpp. Soo ñëwoon doo ko laaj, doo ko wàqiwaat, doo gas di ko sulliwaat, da ngay fekk mu ne fa. Kon loolu beneen chance la bu am solo boo xam ne Yàlla dogal na Touba am na ko ci ni mu mën a doonee dëkkub tourisme, mooy dëkk boo xam ne ku fi ñëw ñu am luñ la war a mën a won, am luñ la mën a jox nga xool ko teg ci sa bët. Tey jii jumaa ji, taxawaay bi mu taxaw ci wàllu architecture ak wàllu tabax ak wàllu yéeme, am na dëkk yoo xamante ne la fay yóbbu nit ñi mooy am benn jàkka bu ñu fa gis wala benn bâtiment bu ñu fa gis wala leneen. Kon loolu di nga gis ne ñu bari bu ñu ñëwee Touba ba dem te ñëwuñu ci jumaa ji, day mel ni demuñu fenn. Loolu lu bokkul ak bâtiment bi xëyul rek mel nii, am na foo xamante ne fa la jaar. Loolu ay jeexit am na ci yu bari yoo xam ne tey soo ko doon topp mën ngaa dem ba ndokk, dem ba ci carrière ba, ñu mën a leeral ñii ñëw ne fii kat la nit ñi daan tibbee xeer yi. Te nag loolu su fekkee defar nañ ko ci ni mu war a mën a dëppool, di nga gis ne am na dëkk yoo xam ne soo fa demee dañ lay wax ay taarix yoo xam ne amoon na lu mat 500 at ci ginnaaw, waaye loolu lay tax mu sax ba nit ñi mën koo xam, dañ koo organiser. Kon nag day mel ni loolu daf ñuy indi sax ci ñetteelu bunt bi nga xam ne ci la ñu bëggoon dugg. Kon yaakaar naa kenn nattablewul ne Touba lu tax ñuy wax ne dëkkub tourisme la, am na fi lu ñu fi mën a xool ba gis ko, am na fi. Léegi nag mu des loolu nan lañ koy saytoo, nan lañ koy organiser, nan lañ koy tegee ci yoon ba mu doon loo xam ne ñi fiy ñëw dinañ ci jariñu, ñi nga xam ne dañuy liggéey lu xeetoog loolu dinañ ci jariñu, waaye itam dëkk bi dina ci jariñu. Waaye nag ñi ciy gën a gën a gën a gën a jariñu mooy yoon wi, ndax ñi fiy ñëw suñuy dem yóbbaale lu wér, yóbbaale lu leer, yóbbaale lu am solo. Ci biir loolu yenn xalaat yi nga xamante ni yu ñu jàppoon ne warees na koo def ci fànn googu, Mooy activité touristique, ku ko bëgg a organiser dafay ànd ak sécurité, day ànd ak ay matuwaay, day ànd ak luy tax nit ki fiy ñëw, ginnaaw bu fi sawaree ñëw, bu demee day namaat dëkk bi, ndax benn tumuranke du ko am. Te loolu war naa mën a nekk, ndax am na ñoo xamante ni ñi ngi koy def. Li ci jiitu mooy barab yii ma junj rek yenn, firiwul ne yi ma wax rek moo am Tuubaa, yenn la rek yoo xamante ni dañ cee jël misaal yoo xam ne tey nit ñi koy seet si ñii wàllu barkeelu gi moo leen di indi, waaye am na ñoo xamante ne wàllu gëstu ak xam moo leen di indi. Mi ngi mel ni masalan tey fii ñu nekk tey muy Daare Kaamil di bibliothèque bi, gis ngeen ne bari aana gan ñoo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da leen di fonk, bu leen amee day bëgg ñëw fii gis gëstu ko. Bu ñu fi ñëwee dinañ fi gis téere yi, gis niñ ko organiser, xam fi Sëñ Tuubaa teg xam-xam ak njabootam niñ ko jàppee. Loolu nag barab yi ñu lim yépp benn bu ci ne war nañ ko documenté bu wóor, ba nga xam ne nit du fa ñëw taxaw ne fii jullikaay sëñ bi la woon, bu subaa keneen ñëw ne fii sëñ bi daf fi daan toog rek, bu subaa keneen ñëw ne fii sëñ bi nangam. Kon loolu dañ koy saytu, bind ko bind bu leer boo xam ne ñépp ñoo ci maase bokk ci xam ne nii nii la demee. Tey jii bu nit ñëwoon ci Daare Kaamil dina mun ni Daare Kaamil de Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di ñetteelu xalifa Sëñ Tuubaa moo ko def. Ñu ngi ko ubbi ci atum 1977. Nangami barab la am, nangami téere la am, nangami saal la am, yii alxuraan lañ ci denc, yii xasida lañ ci denc, yii xam-xam lañ ci denc. Programme bi muy am lii la ak lii ak lii, nga xam ne 100 nit bu ñu fi ñëwoon benn discours boobu la ñuy dégg. Loolu nag li tax mu mën a ne mooy dañ koy documenté. Suñu ko documenté itam dañ koy màndargaal. Màndargaal gi mën naa doon ci téere boo xam ne ku fa ñëw ñu jox la ko nga yóbbaale ko. Mën naa doon itam ci tableau boo xamante ni dañ koy def bind ko ba nga xam ne su nit ki ñëwoon sax taxaw te mën a jàngal boppam, dégg benn ci langue internationale yi, lu mel ni arabe, lu mel ni anglais, lu mel ni français, lu mel ni leneen, mën ko jàngal boppam, xamal ko boppam. Kon loolu dinañu dimbali bu baax ci lii tax nit ñi fiy ñëw gën a mën a visiter dëkk bi ni ñu ko bëggee. Beneen bi mooy formation guide touristique yi. Guide touristique doo seet benn waay joo xam ne rek day dëgër fit ba mel ni man, dégg anglais wala espagnol, ku ñëw mu ne la kaay ma leer la dëkk bi, te moom mii leeral li muy leeral tawal mu leer ko. Loolu soo xooloon métier yi ñuy def ci wàllu tourisme, métier la. Day am ñoo xam ne dañuy am bac dem ci benn école def fa nangami at di jàng loolu ngir génne ci ak diplôme. Loolu nag yaakaar naa ni bu ñuy organiser activité touristique yu Touba, loolu war na cee mën a bokk, mooy formation wu guide touristique yi, jàngal leen nan la ñuy accueillir gan, nan lañ koy leeralee li ñu ko war a leeralee, te ñoom li ñuy leeral ñu xam ko. Su jógee ñu ne ko gan gi kat bu jógee ndax daf fi yendu wala 3 fan la fiy def wala am na fi une semaine, nga xool barab yi nga xamante ni mënula ñàkk ci gan gi dem fa, ak fenn fu ne bu fa demee ñaata temps la fay def ak lépp. Lii lépp nag tey soo ko doon def dina indi poñ bi nga xam ne moom la ñu mujjee, ndax loolu tey jii mën nañ ne ah gannaaw lii ko toll na fii, nañu sàkku ci waa mu jàmma Cheikh Ahmadul Khadim ñu ubbil ñu benn kulier boo xam ne faculté wala UFR boo xamante ni day def métier du tourisme. Ñi nga xamante ni bëgg nañu ëllëg loolu doon seen métier, bu ñu amee baccalauréat ñu dem fa ñu jàngal leen ko, ñu génn am diplôme yi, kenn du leen gis ñu taxaw ak ay gan sa fit di dem ngay laaj lu ñu leen di leeral ndax leer na wala leerul. Formation boobu dina leen dimbali ba noppi itam day ànd ak wa ilaa muy formation boo xam dañ koy def ba pare boole waale ci li ñuy wax formation wu ay interprète, ndax am na ñoo xamante ni soo ñëwoon li nga soxla lépp Mën nañ la ko leeral ci wolof, waaye dégguñu arab, dégguñu italien, dégguñu anglais. Kon ñooñu bu amee ku dégg làkk woowu ba nga xam ne luñ ci wax nga mën koo sotti ci weneen làkk woowu, day mel ni ñoom ñaar ñooñu mën nañu ànd te duñu tàggoo, te su boobaa day doon benn duo boo xamante ni bu am solo la. Leneen li nga xam ne itam jàpp nañ ne bokk na ci yi nga xamante ni war nañ koo mën a organiser mooy wàllu visite yi. Tey waxoon naa ko sànq, soo demee ci yenn dëkk yu bari day am lu ñuy wax saison touristique. Touba nag ginnaaw bis bu ne nit ñee ngi ñëw, waaye am na waxtu yu ñuy gën a ñëw, am na jamono yu ñuy gën a ñëw. Tey lu mel ni màggal gi rek soo ko jëloon tey, boo xoolee bi weeru safar ak léegi teroo, daare kaamil ñi ngi dafay waxtaan, jumaa ji ñi ngi waxtaan, télé yépp ñi ngi waxtaan. Kon moo lay won ni ñii ñi ngi tari alxuraan, ñii ñi ngi def ay colloque, ñii ñi ngi def ay séminaire. Kon loolu boo xoolee lu danse la loo xam ne am na xeeti ñoo xamante ni bu ñu bëggoon gis wàllu saxaafa dëkk bi ak wàllu xam-xam bi ak wàllu yu demee noonu, day mel ni ñooñu mën ngeen ne yow kat mën ngaa bàyyi ba weeru safar ñëw nga teru. Waaye boobaa bu ñu ñëwee dañuy am programme. Da nga ne altine soo xëyee daare kaamil da ngay gont Daaru Minam, ginnaaw suba nga dem kër Sëñ Souhaïbou, dinaa fexe ba nga gis barab sàngam ak sàngam, ndax ñoom loolu mooy leen tax a ñëw. Loolu kon mooy programme yi nga xamante ni moo am. Programme yooyu itam mooy indi ñu xam fan moo mat a dem, ndax dina am barab yu bari yoo xam ne tey dinañu nuroo noo xam ne soo demee ci biir du dara ngay dem bi ci des, waaye day am yoo xamante ni faw nit ki dem fa ngir xam ne lii kat Touba rek la am, wala lii am na ñoo xam ne nangam lañ koy doxalee seen dëkk, waaye bu dee waa Touba nii lañ koy doxalee. Moo xam ci barab yi ñu war a dem. Te loolu li muy laaj mooy barab yu mel noonu dina dimbali ñi ko yor ngir ñu organiser ko. Tey jii musée, soo demoon tey jii ci kër xasaayit gi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha tabaxloo na ko daara Hizbut Tarqiyyah, jox na daara Hizbut Tarqiyyah ndigal ngir ñu taxawal fa musée. Xam nga musée ku ko def faw dina am ay nit ñuy ñëw, su ñuy ñëw itam dina am ñu leen di leeral. Buñ leen di leeral lañ leen di leeral, da ngay gis ne loolu beneen xam-xam lay doon. Loolu benn la rek, waaye yu baree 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 bare bare la ci sëñ bi war a am. Ndax soo demoon réew mel ni Arabie Saoudite, am na lu ñuy wax ay musée privé yoo xam ne ay nit ñooy jóge ci biti indi seen alal dugg fay xool, te nguur ga moomu ko, bokkul ak musée public yi. Ay musée public am na, ay musée privé am na. Kon ñooñu itam jàppale leen, assister leen, leeral leen ni ñu war a defaree mbir yi, ni ñu ko war a classé, ndax dinañ ci mën a gis seen bopp, dina leen amal njëriñ, waaye itam dina mën a amal njëriñ ñeneen ñi nga xamante ni day ñëw ci dëkk bi ngir mën koo gëstu. Bokk na ci yi nga xam ne jàpp nañ ne mën naa dimbali bu baax wàllum organisation tourisme ci réew mi, ci dëkk bi. Kon mooy ñoo am ay plateforme. Tey touristes yu bari yi ngay gis duñu xëy rek dem Maroc de, wala ñu xëy rek dem Afrique du Sud. Kenn ku ci ne balaa ngay dem di nga am plateforme boo xam ne plateforme multilingue lay doon. Su dee anglais nga dégg, soo ubbee kenn du la wax, yaay jàngal xamal sa bopp. Su dee arabe nga dégg, yaay jàng xamal sa bopp. Bu dee français nga dégg, yaay jàng xamal sa bopp. Nga xool ñu won la, ndax loolu mooy mën a may ñu nataal la dëkk bi, ne la lii mooy jumaa yi fi ne. Jumaa ju ci ne nga gisaale ab taarix ci biir. Su ko defee nga ne man de am na jàkk ju ma dégg ñu koy wax jàkkee Daaru Xuddoos, liñ ma wax ni moo fa xew lépp, jàkk jooju moom bëgg naa ko seeti. Man su may ñëw Sénégal, ñëw di ñëw Touba, damay kose ci sama programme ne ñi may yóbbu nee naa leen am na jàkk ju ñuy wax Daaru Xuddoos, bëgg naa ko gis, yóbbu leen ma fa, ndax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la gisee woon ak Sëñ Touba, bëgg naa koo xam. Ñu bind ko, defal la ko géolocalisation ba nga xam ne soo yoroon sa téléphone sax, soo duggee ci Google Maps wala ci beneen application, da ngay dox ba taxaw ci buntu jàkka ji. Loolu defaraat site yi moo ko mën. Su ko defee bu fekkee foofu lim bi ñuy jël Ngir ñu mën a siyaare day fees te nga war def réservation, dañ ci bàyyi benn numéro téléphone ne tey ji Daaray Kaamil kat numéro téléphone bi mooy 33 nangam ak nangam ak nangam. Bis yi ñuy ubbi ngir nit ñi ñëw fa seet si bibliothèque bi, altine lay doon ak alxames, li dalee 9h ba 1h, bu dee ngoon gi 3h ba 18h. Bis bu ne nag du ñu weesu 50 mbaa 60 visiteur. Kon ku bëgg a bindu da ngay bindu, nga mën a bindu. Loolu plateforme boobu moo lay may nga bindu, inscrire en ligne, ñu jox la benn ticket ak benn numéro, nga xam ne yow yaay numéro 28 ci bis sàngam. Boo ñëwee wone ko, ñu bàyyi la nga mën a dugg. Kon loolu lépp su ñii ñëw ci dëkk yu bari firiwul ne dañuy ñëw ba ci dëkk ba soo ko xam loolu. Am na ñoo xam ne balaa ñuy départ di jël seen billet avion, xam nañu fi ñuy jaar fépp, xam nañu li ñu war a visiter lépp. Su dee lu ñu war a fay la, xam nañ ko. Su dee loo xam ne ticket la ñuy dagg soog a dugg, xam nañ ko. Su dee kafane dañ leen naan làkk yii moo fa am, xam nañ ko. Loolu lépp kon plateforme boobu moo la koy may. Moo lay may itam benn barab bu ne nga mën ko xam, mu mën la intéressé, nga ne ah, fii nee nañu am na doomi Sëñ Tuubaa yoo xam ne fii la ñu tëdd. Man de dama daan dégg ku ñuy wax diw ci doomi Sëñ Tuubaa yi, masalan sëñ Abdul Muhayminu wala ku ñuy wax sëñ Hamidun wala nangam, ñooñu de nee nañ ma barabam barab sàngam la nekk, bëgg naa faa dem gis ko, wala sëñ Mouhamadou Yadaar wala keneen. Kon loolu yëpp plateforme boobu moo la koy may. Su loolu jàllee, ñu ñëw ci loolu nag, day am lu muy àndal loo xam ne mooy tax yëf yi mën a développer. Ku tudd tourisme di nga tudd transport, ndax touristes yi léeg-léeg du ñu bëgg mën a yéeg ci tata yi wala ci yenn Mbàkke Tuubaa yi wala ci yeneen oto yi nga xamante ni dañuy buuxante ne nit ñi. Su boobaa bu ñu bëggee ñu doon am seeni oto, dina am ñu organiser transport bi, nga xamante ni dañuy am ay taxi yu baax, wa ilaa ñu am car yoo xam ne ñoom lañ koy jagleel, ngir bu ñu jógee woon tey jii jumaa ji bëgg a dem kër xaside yi, jóge fa dem Daaru Mannaan, jóge fa dem Ndaam, oto bi dina leen mën a yóbbu, xaar leen. Day am rajo ci biir, day amaale télévision ci biir, amaale ku dégg làkk wa ñuy làkk. Suñu doxoo ba tollu fenn, mu ne leen fii mooy mairie Touba, bu ñu demee bara sanga moo leen nangam. Kon loolu da ngay gis ne ci saasi rek retombées yu mën a indil dëkk bi, mën nga ci gis ay transporteurs yoo xam ne mën nañu doon ñu daan yor ay taxi wala leneen, ñu mën a reconvertir ci activité boobu. Kon gis nga dafay doon leneen loo xamante ni lu am njariñ la. Beneen bi ci des mooy ni ma ko waxee woon ci biir loolu, noonu la mën a amee ñoo xam ne it di nga gis touristes yoo xamante ni dëkk ba ñuy jógee suppu kànja amu fa. Dañ koy dégg rek ne waa Touba de mën nañ togg suppu kànja, te bu ñu ñëwee du ñu mën a dem kër sëñ Ousseynou uti ko fa, wala ñu dem kër sëñ Xat Fàkk, te mënuñoo jënd lekk yi ci mbedd yi. Kon ñooñu war na mën a am ay restaurant yoo xam ne yu ñuy agréé lay doon, yu dëppook sart yi, leer leen, nga xam ne ñoom ci réew ma ñu ne balaa ñuy ñëw dinañ ne man kat àjjuma maafe laay añee, maa ngi koy añee ci restaurant bi nga xam ne mi ngi nekk Daaru Xuddoos, lii mooy numéro téléphone, def naa sama réservation, defal nañ ma ticket numéro 15. Su ñëwee joxe tikkeem, ñu jox ko maafeem, ba pare galax ndiku dugg ci otoom dem. Loolu lu ñu organisé wul du ko mën. Moo gën waa ji ñëw di jaay, di jënd maafe, ñu jaay ko loo xamante ne bu ko lekkee biiram jóge ci di metti, mu mën a indi beneen problème ak complication. Loolu lépp kon war nañ koo mën a organiser, ndax am na ay yeneen réew yu koy def, nit ñi di ci gis seen bopp. Lu tax kon ñun Tuubaa duñu ko mën? Waaye nag duñ ko mën a def suñu bàyyee ku ci ne nga doxal ko sa bopp ni nga ko bëgg a doxalee. Dañuy ànd organiser ko. Loolu daf ci am beneen fànn bu am solo lool, muy wàllu formation. Wàllu formation bi, sànq maa ngi ko doon wax. Tey jii am na ay université yoo xam ne li ñuy jàngale ci wàllu métier yu tax nit mën a dara ay touriste ëpp na 40. Ki nga xam ne kon touriste rek du koo xam ne day ñëw rek nga dalal ko. Tey jii mën naa cee lim yenn métier rek yoo xam ne li tax mu am solo, dina tax ay ndaw yoo xam ne war nañ ci mën a am xëy di ci tedd ba noppi day tege ci yoon.
Mën nga ci am ñoo xam ne dina tax ñu daan dugg ci loo xam ne du noonu, dañ koy bàyyi, gis ne man kat ndeke lii su ma ci duggee dina ma mën a amal njariñ. Waaye loolu nag balaa nga koy mën, faw formation am. Jàng nag ay degré la. Am na ñoo xam ne ay docteur lañ, mooy jàng nañu ba am ay doctorat. Am na ñoo xam ne yegguñu foofu. Am na ñoo xam ne bac rek la ñu am. Waaye fi mu ne nii, ni yëf yi doxee, am na lu ñuy wax ay certification yoo xamante ni yu gàtt la, yu yem, yoo xam ne 3 weer wala 2 weer nga koy jàng, xam ci li nga ci war a xam. At mu ne nag ñu lay dollil di la yokkal sa xam-xam. Loolu tey soo ko jëloon, bari na ay ndaw yoo xam ne ñi ngi ci mbir yu bari, te bu ñu leen defaloon formation ci loolu mu mën leen jëriñ. Tey di nga gis li ñuy wax animateur tourisme. Loolu métier la boo xam ne soo demoon ci fiche métier bi, soo ko xoolee dañ la naan nangami weer lañ koy def wala nangami at lañ koy def en fonction diplôme biñ ci soxla. Am na ñoo xamante ni ay guide accompagnateur lañ. Kon doo gis rek nit ku ñëw ànd ak nit nii day loolu formation la. Mën nga gis tey jii ay guide conférencier ñoo xam ne tey su ñu amee ay gan yoo xam ne dañ naan ñun kat dañoo bëgg a xam taxawaayu jigéen ci yoonu murit, ndax dañuy gis soxna yi murit yi ña nga ca mbojj ma, bu ñu wootee liggéey tool yi kenn du leen ci mën, di gis nañ ñuy bale ajjuma, gis nañ ñuy def nangam ak nangam. Su ko defee guide conférence bu nekk ñun kat dañuy seet ku mel ni suñu xat fàkk sëy, ne ko dañoo bëgg nga defal ñu waxtaan ci liggéey ak jigéenu murit. Moom bu ko neexee du làkk anglais de, du làkk espagnol, du làkk français, wolof yi leer lay wax. Ñu wut interprète boo xamante ni day toog, lu mu wax mu firi ko ci làkk yi ñooñu dégg. Bu dee touristes yi, ñii français lañu dégg, ñii dégg espagnol, ñii dégg anglais, li muy wax ci wolof ku ci ne làmp làkk wa nga nàmp ci nga koy dégg. Loolu di nga gis ne kon guide conférencier day am solo. Mën nga am tey jii chargé de mission développement tourisme local. Da gis koo xamante ni day romb benn soxna rek ne ko yow daal sa restaurant bii gis naa ay espagnol yoo xam ne moom ceebu jën nañu ko bëggee, waaye nag duñ ko mën a defee fii ci mbaar yi ak ci lii ak lii. Mu ne nu may def? Ñu ne ko lii mooy sart yi, accompagner ko, utal ko financement mu def ko, nga def ko restaurant agréé boo xamante ni tey soo amee ay gan ñu jógee fu sori nga mën cee commandé 16 palaat, ah su ko jaayee 10 yoon ci at mi dana baax ci moom. Loolu da ngay gis ne moom jóge na ci fi mu newoon, yéegal nga ko feneen foo xam ne moo gën a kawe, te loolu wàllu tourisme moo ko indi ci wàllu développement. Nga gis lu mel ni chargé de mission promotion ak valorisation tourisme local. Di nga gis barab boo xam ne ña fa ne mën nañoo miin barab bi ba duñ ko xam, waaye kooku mën na faa ñëw leeral leen barab bi li ci war a mën a juddoo, ñu defaraat ko, waggar ko, organiser ko, def fa lu mel ni ab tableau, leeral histoire ba fa am. Nit ñi fay ñëw di xool, dina am ñoo xam ne bu ñu fa ñëwee, bu ñu fa rombee genn kaala ni xaaral mu jënd ko muy souvenir. Loolu dana baax ci ñuy jaay. Am na ñoo xam ne boo leen doon jaay caaf, doo leen ko jaayee 5, doo leen ko jaayee 10, doo leen ko jaayee 30, ndax na nga koy présenté mook lu ñuy def ci supermarché yam, te mën ngay jaay laxasu caaf 10, nga jaay leen boo xam ne 200 la te dañ koy jënd. Day baaxaat ca koom ma ak ñi nga xamante ni ñoo ciy liggéey. Waaye loolu lépp il faut dañ koy organiser pour mu mën a nekk. Di nga gis directeur marketing tourisme, di nga gis directeur cabinet conseil, chargé d'études touristiques, métier la ñoo xamante ne dañuy dem ci barab xool nan lañ fa war a mën a indee nit ñi ak yan mooy matuwaay yi ñuy jël ba loolu mën a sotti. Di nga gis tey jii agent d'accueil, gan gi ñëw rek nga teeru ko, dañ la koy jàngal nan ngay waxee ak moom, fan lay toog, lan nga koy laaj, noo koy mën a intéressé ba mu ne la yii sëñ bi man daal ni ma déggee nga wax Daaru Manaan, bi may jógee Canada bokkul woon ci dëkk yi ma bëgg a visiter, waaye léegi nañ ma yokkal Canada ci visite bi. Ah, bu ñu ko yokkee dinañ yokk paas bi, bu paas bi yokkoo dana baax ci chauffeur bi koy yóbbu. Bu ñu fa demee it am barke lu ñu fa fekkee jënd ko ca ña fa nekkoon dana leen dimbali. Gis nga kon suñ ko organiser day mën a doon lu am solo. Am na dëkk yoo xam ne at mu ne Ay 12 millions, ay 20 millions, ay nangami millions touristes la ñuy ñëw. Am na ay barab yoo xam ne maanaam du tëj. Soo bëggoon dem képp ngir bëgg faa gis lenn, da ngay rang. Amaana sax nga ñëw ñu ne la tey moom li ñu war a jaay ci ay billets jeex na, xanaa da ngay bàyyi ba alxames wala ba àjjuma. Te loolu dañ ko organiser moo tax su ko defee accompagnement bi mën ci am. Day gis ñoo xam ne touristes yoo xam ne barab yi ñuy dem la leen fa yóbbu, barab yi ñuy dem la leen fa yóbbu mooy yàggaayu mbir ma. Ñu ne sàq mi kat sàq la moo xam ne nee nañu borom daaru moo ko defaraloon sëñ Touba, wala sàq mi sëñ Modou Moustapha moo ko defaraloon sëñ Touba. Ñu ne ban dëkk la ne, ñu ne dëkk sàngam. Fekk na wagar nañ ko ba sàq mi moom ma nga fa ak màggataay bi. Bu ñëwee nga ne leen fii la ñuy def dugub ji, fii la ñuy def ceeb bi, fii la ñuy def lii, fii la ñuy def nangam. Loolu képp mën naa yor barab ba, yor ña fay liggéey, yor ña fay xëy ak ñay jaayale ci buntu. Loolu dañ koy organiser ngir mu mën a nekk. Am na ñoo xam ne musée rek moo leen tax a jóg. Am na ñoo xamante ni tey ku leen organiser woon la ñu yor, ñu mën ko def musée yoo xam ne dinañ ci gis seen bopp, ña fay ñëw di ko seet si dinañ gis lu bari loo xamante ni dañ ko daan dégg te xamuñu ko, muy loo xamante ni lu leen mën a amal njariñ la. Kon lii lenn la rek ci ay matuwaay yoo xam ne gis nañ ko ba ci ay jumaa yoo xam ne nit ñi dañ ciy bëgg a dem, yenn jàkk yi. Li lépp nag day ànd ak benn réglementation boo xam ne duñ ci kaf, duñ ci fo, duñ ci maslaa, duñ ci waxtaan, duñ ci comprendre dara. Mooy lii tax lépp dëppook sarti dëkk bi, ndax dëkk bi dafa am nu ko boroom sañcee, am lu mu bëgg mu am fi, am lu mu bañ mu am fi. Ñi ko fi mës a nekk ñépp it teg seen bakkan yépp ci dëkk bi mel ni mu war a mel. Li fi jot fee am tey ci infrastructure yoo xam ne mënees na koo xool te gan gu ñëw ñu wan la ko, boo ci génnee woon li nga xam ne yoon wee ko defal boppam, dara du ci des. Du jumaa ji, du daare kaamil, du Ayna Rahmati, du université bële, du kër xaside yi, du yeneen barab yi nga xamante ni moo fa nekk. Soo demoon Gédé tey jumaa ji, wala nga dem Daaru Salaam, wala nga dem feneen, la fa ne murid yee ko fi def ci njiitu ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa. Kon nag ñii ñëw itam suñ leen leerlee lool dañ koy xam, ndax ñoom sax am nañu bari yoo xam dañuy xam ne fii kat kenn du fi tux, waaye nag fii boo leen ne jëmmi dëkk bépp lii rek dëkk bi kenn du fi tux, dañ koy daal di xam, nangu ko, xam ne amul fu ñuy mën a jëndee naan gu ñuy tere, ndax bitig bu koy jaay sax amu fi. Lépp lu ñuy def it dinañ sàmmonteeg sart yi. Ñii ñëw lii la ñuy sol ak lii ak lii. Soo demoon tey ci dëkki tubaab yi, am na ci dëkk yoo xam ne dëkki jullit lañu, waaye dañu am sart yoo xamante ni ku fa ñëw di visiter lii ngay sol. Sañoo sol mbubb mu gàttee nii, sañoo sol mbubb mu yaraaxee nii. Sagam loolu ci wàllu àddina lañ ko mën a respecté, waxuma la ak nag li nga xam ne mooy ci wàllu lislaam. Loolu nag bu ñu ko defee, ñu seet benn kuréel fi lay daaneelee boo xam ne moom la ñuy teg loolu lépp ci loxo, nga xam ne kuy ñëw ci moom ngay jaar, ku am gan ñooy indi moo leen di saytu, moo naan yow kat sa gan ñi du ñu mën a ñëw ndax oto bii nga indi, chauffeur bii nga leen booleel matalewu sart yi, wala oto bi bi ñu ko xoolee sécurité sàngam amu ko. Te loolu dina la dimbali, dina tax su at mi jeexee nga mën a may statistique, xam ñaata nit ñoo fi ñëw, ñaata ñoo ci ay góor, ñaata ñoo ci ay jigéen, ñan mooy ñoo xam ne barkeelu moo leen tax a jóg ak ñoo xam ne gëstu moo leen tax a jóg, mën a amaale seen identité ci wàllu sécurité. Loolu lépp kon da ngay gis ne nos gi day doon loo xamante ni mënta ñàkk. Kon loolu mooy li ñu indi woon rek, di ci jégool nag, xam naa ni waxtaan wi moom xaw naa safara ndax xat-xat yeeg yooyu, waaye yéen daal moo doonoon ñu xam ne Touba dëkkub diine la boo xam ne diine taxoon sëñ Touba sas ko, sos ko. Bi mu ko sosee nit ñi wuy si ko, doon na li ñuy wax établissement humain, doon ñaareelu dëkk bi nga xam ne moo ëpp li fi yeewoo ci doomu aadama yi. Turam yegg fu ne ci àddina bi, nit ñi di ko dégg fu ne, ñëw di ko seeti. Ci biir ñooñu nag am ci ñoo xam ne tourisme rek moo leen yëkkati. Ñooñu nag nu ñu leen mën a gàttandoo, nu ñu leen mën a organiser, yan matuwaay la ñu war a mën a jël ba lépp tegu ci yoon, diggante formation yi, structure yi ak li nga xam ne moo ci ruusaat ci koppar mën a amal njariñ waa dëkk bi.
Ak ñi nga xamante ni ñooy doom dëkk bi. Waaw, ñuy sant ñëpp nag, di leen gërëm, tey jéggalu ci lu ci dëng rek, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, sëriñ Mouhamadou Lamine Diouf, defe naa ñun ñi toogoon fii di teewlu ak mbokk yi doon topp waxtaan wi ci jumtukaayu xarala yi, ñoom sax ci waxtaan wi leen bokk, ndax am na laaj yoo xamante ni ñoo ko yónnee. Xam naa danañ jox sin Modou Diouf mu tontu ci, ndax ñoom it ci waxtaan wi leen bokk, ñu bari ñu ngi ko doon topp. Waaye daal defe naa waxtaan wi ñëpp seetlu nañ ni néewaana nga fekke waxtaan woo xamante ni maanaam solo si ak nose gi ak war a jëfe gi, néewaana nga teewe waxtaan wu mel nii. Nga xam ni ñaare man li may faral di wax sax, dama naan waxtaan yu bari buñ koy def dañoo war a woowee ñuy tudde sunaawul xaraar, ñiy jël décision. Nga xam ni waxtaan wi yelloon na ki kilifa gu mag gi ñu baal ma fekke ko, ñim dénk dëkk bi fekk ko, waa maire bi fekk ko, ñëpp fekke ko. Yell na tamit waxtaan wi. Xam naa sin bi aw sasaw mi dan lay wax ni lii da nga koy bind def ko ab téere, waaye fexe tamit li nga ci wax yépp ñu jëmmal ko, ndax daa bokk ci xeeti waxtaan yi nga xamante nii defe naa néewaana wala boog man musuma fekke ñu waxtaanee ko lu waxtaan wu mel nii ci tomb bi. Waaye solo si tamit foo ko takk yell na nga gën koo wéyal, bind ko ab téere, ñi ko war a jot ci ay kilifa jot ko ngir jëmmal ko, ndax loolu rek mooy solo gëstu ak waxtaan. Waaye bu fekkee waxtaan yi dañ koy def ba pare, mu nekk loom te nii ku ko bëgg a déggaat da ngay dem ca fan ko enregistré, loolu amul solo. Waaye waxtaan li tax mu am solo mooy yu mel nii ñu war a dox ngir jëmmal ko, te buñ ko jëmmalee danañ gis njariñ li mën a amal dëkk bi ci wàllu yi ñu doon waxtaanee, ci nekk gi Touba nekk dëkkub diine, waaye nekk gi nekk dëkkub tourisme. Comme ne waxoon nag mbokk yi ci biti nga xam ne ci waxtaan wi lan bokk, am na laaj yuñ fi laaj. Kii moom dafa wax ni maanaam lan mooy spécificité Touba, maanaam ci wàllu nekk gum nekk ville religieuse, dëkkub diine, ak tey Touba boo ñu doon waxal lan ko mën a ràññee ak yeneen dëkk yi, dëkk maanaam Touba ràññeeku gum ràññeeku par rapport ak yeneen dëkk yi. Kii tamit laaj ni yoonu murit naka la participer wala naka la mën a participer ci def Touba mu nekk benn centre spirituel boo xamante ni visite ñiy visiter wala touristes yi dañ koy dëgmal ci biir Sénégal ak biti Sénégal. Am keneen ku laajit ni yan ñooy site touristique wala site yi nga xamante ni yi gën a fés yu nekk Touba, ak site yooyu boo ñu doon wax seen aspect symbolique ci wàllu diine ak wàllu culture, loo ñu ci waxal. Kii tamit wax ni comme Touba dafa nekk dëkkub diine, nekk dëkkub tourisme, mu ne ndax mënuñoo tabax ay hôtel yoo xamante ni day dëppook diine wala day dëppook dëkk bi ngir dalal gan ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci biir Sénégal ak biti Sénégal. Yooyu mooy laaj yi nga xamante ni moo fi am. Na beneen bu ñëw xaj na. Ki moom day laaj ni ndax visite diplomatique yi ñëw Touba jamonoy maam ñi nga xam ne dañuy ñëw Touba di ay diplomate wala sax ay kilifa yu man ni ay président yu ñuy demee, maam ndax loolu am na jeexiti économie ci biir Touba, maam kilifa yi nga xam ne ñoo mos a ñëw Touba, ndax am na jeexit ci wàllu koom gum amal Touba. Yooyu mooy laaj yi fi rotoon, kon dañuy bàyyi si Mouhamadou Lamine Diouf mu tontu ci.
Ok, jërëjëf. Ñuy sant mbokk yu baax yooyu nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xol waxtaan woowu. Mu am ci ko laaj li Touba gën a ràññikoo. Man ci sama xam-xam bu gàtt jàpp naa ni li mu gën a ràññikoo mooy diine. Léegi nag dafa am yuy dab Ab dëkk muy li ñuy wax ville, dëkk day am jublu muy fonction. Am na dëkk yoo xam ne jaay képp moo tax ñu sanc leen. Am na dëkk yoo xam ne ut am ndox moo tax ñu sanc leen. Dañuy seet fu mel ni genn dex bu am doole ñu sanc ko fa. Am na dëkk yoo xam ne mbell ma ñuy jëfandikoo moo tax ñu sanc leen. Am na lu ñuy wax soo demee ci sawru sinaaye muy li ñuy wax révolution industrielle, li ñuy wax les villes noires. Ay dëkk la yoo xam ne xeetu mbell bi ñuy jëfandikoo ñu koy wax charbon, am ñu koy wax houille, dafa am ñu ñëw ci wetu dëkk ba sanc fa industrie ak société yi liggéey yooyu. Yooyu tey bi ñu demee ba ñu bàyyi loolu, ay dëkk la yoo xamante ne daanaka ay gent la, boo ko xoolee kenn dëkkatu fa. Am dëkk yoo xam ne la tax ñu sanc ko mooy ngir mën a fekk dëkk bi ci song yi ñu koy song, muy li ñuy wax ay ville militaire. Dëkk la boo xam ne dañuy seet fu kawe ñu tabax ko fa, nga xam ne ku ñëwoon bëgg leen a song, boo tollee ci sori sa ñoom danañ la mën a joor ay jum ba doo mën a agsi, wala ilaa it kàttan goo am balaa ngay dugg ba jël réew ma. Kon dëkk boo gis rek day am fonction. Touba nag fonction bi gën a am solo bi tax borom sanc ko mooy diine, kon fonction religieuse. Léegi nag nit ñi suñu ñëwee dañuy soxlawoo ndox mu ñu naan, soxlawoo ndox mu ñu sangoo, soxlawoo barab bu ñu fajoo, soxlawoo marché bu ñu yaxantoo, soxlawoo barab bu féex boo xam ne bu tàngee ñu dem fa, yu demee noonu. Loolu nag mooy indi yeneen fonction yi dab dëkk yi ñëw di ko dab, waaye moom li ko taxoon a jóg mooy fonction religieuse. Léegi nag ñu xool yooyu su ñëwee suñ ko gàttanduwul, mooy tax léegi ñu ne ndox manqué na, kon faw ñu ut ci saafara. Bu ñu gàttanduwul moo tax ñu ne quartier sàngam kat lëndëm na ba kenn ñemeetu faa dox guddi, kon éclairage public faw ñu wax ci. Suñ ne kat saam ku fa bëgg a dem ñeenti saret ngay jël, ñu xam ne war nañu ut yoon woo xam ne ak transport boo xam ne ku dugg ci jumaa ji boo defee 10 minute war a mën a àgg sa kër te sa mbubu du taq, du tilim, doo sonn benn coono bi. Kon dëkkin wi ak bëggu askan wi moo am yu muy laaj yoo xamante ne yooyu day dab dëkk bi, waaye lee moom moo ko taxoon jóg. Léegi nag lu mu ko dab dab dab, lu mu jàmp jàmp, dañuy fexe ba bu ñu koy saafara, saafara si sàmmonteeg li taxoon ñu def dëkk bi muy wàllu diine. Kon man jàpp naa ne ci sama xalaat bu gàtt loolu mooy li ci gën a ràññeeku. Te it ñu am chance du dëkk boo xam ne sëñ bi daf koo fekk di ko jéem a adapté, wa ilaa kenn ñëw ne ko nii nga fi def wala naa, maanaam moo ko moom ci moom mutlax, suñu borom moo ko ko may, waaye moo ko sanc, jaar na it ci yoon ba am këyit yi wane ne moo ko moom. Kon foofu doo ko moom ci fànn yëpp, ci biir, ci biti, ci saayir, ci baatin, ci yilla ak ci wàll yëpp. Kon moom rëdd na ni mu bëgg dëkk bi mel. Ñi ko fi nekk itam jiite murid yi muy xalifaam yi, boo gisee saa bu ñu toppee ci seen ginnaaw gis nañu fi Touba jóge ak fi mu ñëw tey. Nee nañ la teen bi gënoon a gàtt 80 mètre la, tey ñaata forage ngay wax ni moo fi am? Courant amu fi woon, waaye tey nangam. Da ngay dugg ci Touba jël fa benn quartier boo xam ne soo dajale woon la muy fay courant kër yëpp, soo moytul dana tolloo li benn département di fay ci Sénégal. Dugal Daaru Xuddoos ak Daaru Minan, boo leen boole woon mën nga am ay département yoo ëpp ci Sénégal ci wàllu population, ci wàllu développement, ci wàllu ligne téléphonique. Te loolu opérateur yi nga xam ne ñoom koppar la ñuy wut, ñoom du ñu weddi loolu. Senelec mi nga xam ne mayewul courant itam mën naa firndeel loolu. Commerçant yeeg ñi yor produit di jaay ñoom la loolu gën a leer. Kon moo lay wane ne kon dëkk la boo xamante ne kon bu développé la. Ñaareel bi am ku wax ne nan la yoonu murit mën a participer ci Touba mën a doon centre spirituel. Loolu am solo la, ndax centre spirituel sax xaw naa wuute tuuti ak ville touristique, ndax fii jëmmi xam-xam bi ak université yi, majalis yi, Barabu gëstukaay yi mooy gën a tax. Léegi nag ni ñu ko mën a defee mooy ku ci ne li nga yor nga fonk ko, taxawu ko, jox ko yitte ak yilla ji nga xamante ni moom la laaj. Tey soo demoon ay Alexandrie wala nga dem fu mel ni Caire wala nga dem ci yenn dëkk yi, da nga fay fekk ay bibliothèques yoo xamante ni day am 200 at wala mu ëpp ko. Kon tey ku amoon lu mel noonu war nga koo mën a fonk, jëmmal ko, def ko noo xam ne boo ci néewee doole, kuréel bii ma doon wax bu taxawoon tey dina mën a ñëw ne gis nañu kat quartier sàngam am na fa kër goo xam ne boroom kër ga ku déggoon fiq la wala jàngalkat alxuraan wala nangam, gis nañ ne bibliothèque am mën nañ faa wàññi 200 téere yuy wax ci nangam, bu dee mbindum loxo mën nañ ca wàññi nangam, waaye gis nañ ne amuñu moyens yu ñu ko mën a defee, ñu mën koo def ba mu war ne mu mel, def ko sartig yépp ba nit ñi buy ñëwoon ñu mën leen a war loolu. Kon loolu yaakaar naa tey ñu ci bari nag fonk nañ loolu te tàmbali nañ ko sax gis, xam ne bu dee jumaa la war nañ koo defar, su dee bar la war nañ koo yeesal, bu dee ay téere war nañ koo muulaat. Loolu su ci kenn ku ci ne seetee li nga xamante ni moom moo tollook yow li nga war a def, dina mën a doon loo xam ne dana yóbbaale lu ci bari. Am na ku laaj yan mooy site touristique yi nga xam ne moom la ñu war a mën a visiter ci Touba. Man jàpp naa ne kuy lim da ngay lim rek, bu subaa ñu ne la nangam dolli ko na ci. Ndax site boo gis day am jublu. Tey soo ñëwoon ci jumaa ji, biir jumaa ji rek ci boppam day doon benn site boo xam ne li fa mën a ne ci ay barab yu visité yu bari lay doon, yu bare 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 lay mën a doon. Ndax di nga gis koo xamante ne day bëgg a xam fan la ñu tegee woon xeer bi. Masalan tey soo demoon jumaa Njaaréem, dinañ la woon poto bi nga xam ne sëñu mag bi muy def fondation bi, échelle bi ñu ko tegal moom la ñu ko tegal mu wàcce ci biir fondation bi teg xeer bi. Soo ñëwee dinañ leen poto bii la. Xam nga loolu site la bu ñu mën a xam. Nga ñëw xool jumaa ji, historique am, fan la tàmbalee, fan la yem. Kon Daarul Maarif mi ngi ci biir, Cheikh Modou Fadul moo ko defaroon. Bari nit koo xamante ni mën naa nekk Touba yàgg fi lool te du xam ne lu mel ne am na ci biir jumaa ji, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ay misaal la. Kon jumaa ji moom boo ko tuddee di nga tuddaale njabootu Sëñ Touba gi di ko wër et cetera. Kon yooyu ay barab la yoo xam ne barkeeloo ngi ci, xam-xam tamit mi ngi ci. Ndax tey jii soo amoon ay étudiants yoo xam ne architecture la ñuy def, am réew mu ñu jógee ñëw di seet si Touba, dina ci am ñoo xam ne barkeelu ci jumaa ji moo leen di indi, waaye am na ñoo xamante ne xool tabax bi moo leen di indi, ak arcade yeeg nangam lii nu ñu ko defee, kañ lañ ko liggéey et cetera. Boo jëloon tey jëlu mel ni Daaray Kaamil, dina am ñaari taxawaay. Am na wet goo xamante ni day taxaw taxawaay barkeelu, waaye day am loo xam ne découverte la, nga gis bibliothèque, gis téere yi, dem ci salle de lecture bi, dem ci salle de conférence ne fii dañ fiy def ay waxtaan ci safar, nit ki gis ko, dem ci site internet bi, dem ci mbindum loxo yi, dem ci jaafure yi, dem ci yeneen ak yeneen. Kon moom itam dañuy gis ne site la bu am solo. Université tey boo fa demoon mënees na faa jëmmal lu bari, nga gis ko, xam ko. Boo demoon ci musée bi ne ci kër xaside yi di nga fa mën a gis lu bari. Soo demoon Aynu Rahmati di nga mën a gis loolu lépp. Aynu Rahmati doon na misaal mu am solo ci li ma doon wax, ndax barab la boo xam ne soo fa demoon di nga fa fekk xaside yi Sëñ Tuubaa bind. Kon teen ba di nga gis ne teen baa ngi nii, waaye dañu ko def forage, dañuy mën a ubbi robinet nga mën a barkeelu ci ndox mi. Soo bëggee xam lu Sëñ Tuubaa wax ci Aynu Rahmati, soo déggee arab mën nga koo xam, soo déggee anglais mën nga koo xam, boo déggee français mën nga koo xam. Te def nañ ko foo xam ne bu doon tawit du tooy, du yàq, du xoosu. Kon loolu misaal la ci sauvegarde site historique, nga xam ne Aynu Rahmati mën na doon exemple ci yeneen sites yu bari yëpp. Tey ji boo demoon Bayti wala nga dem Daaru Xudduus, gaalu sëñ mag bi fa nekk ak barab yi nga xam ne Sëñ Tuubaa ma nga foon, barab yi nga xam ne moo jàkkaarloog jumaa ji di armeel yi, boo fa demoon tey lu ci ne lu bokkul ak barkeelu yi day am ñooy dégg ñoo xam ne boo demee seen da nga naan kon fii mooy barabu diw.
Sëñ diw, xam taxawaayam ak lépp. Kon site yi mi ngi aju ci kii ñëw di visiter, ndax am na ay diplomates yoo xam ne soo àndeek ñoom, ñoom mairie bi la ñuy bëgg a gis ak préfecture. Am na professeur yoo xam ne soo ànd ak ñoom, université la ñuy bëgg a gis ak classe yi. Am na nit yi diine yoo xam ne boo ànd ak ñoom, daara alxuraan la ñuy bëgg a gis. Am na ay borom xam-xam yoo xam ne boo ànd ak ñoom, dañ la naan ndax bu weesoo daare kaamil am na fi bibliothèque bu mën a xool, nga ne ko kër sëñ Basiiru de am na bibliothèque, mu dem fa. Ne ndax bii rek la, nga ne ko kër sëñ Souhaïbou am na bibliothèque. Mu ne la ndax bii rek la, nga ne ko Gédé am na bibliothèque, kër xas. Kon kooku en fonction profil am moom ak li ko tax a jóg, noonu la site yi varié. Waaye amu ci benn bu amul solo, amu ci benn site boo xam ne amul solo. Am na ñoo xam ne sax li leen soxal mooy ciment bi bu ñu ko mësaan indi ci jumaa ji fii lañ koy teg, ñoom loolu la ñuy bëgg a xam. Ak ñoo xamante ni saxaar gi bu mësaan ñëw ba gaar bu ndaw fii lay wàcc. Ak ñoo xamante ni dañ naan Cheikh Moustapha bi ñuy inauguré yoonu saxaar gi fan la tàmbalee dox, ñu ne mbedd mi la jaar. Ku ci ne ak la tax a jóg. Moo tax kon site bu ci ne dañ ko war a répertorier, defar ko, bind ci liñ ci war a bind, def ci renseignement yépp, ba nit kiy ñëw moom mooy seet li mu bëgg a xool, mu ne barab bii nañ ma fa yóbbu ak fii ak fii ak fii. Fekk na ni ma ko waxee woon, yër na ko bu yàgg ci plateforme multilingue bi ba xam ñaata fan lañ fay am, yan bis lay ubbi, yan waxtu lay tëj, ku fa bëgg a dem nan ngay def. Loolu yëpp fekk na moom xam na ko laata muy ñëw. Bu visité ba noppi, buy dem nga ne ko këyit gi moom mën nga ko yóbbaale, boo demee ba dallu, boo ko jàngee di nga gën a xam kan mooy Sëñ Mbàkke Buso, di nga gën a xam kañ lañuy sos Gédé, di nga gën a xam nangam ak nangam. Kon loolu ay misaal la. Am na ku laaj ci juróomeelu laaj bi, wax ci wàllu hôtel yi. Loolu soo xoolee tey, am na concept tourisme boo xam ne at yi weesu génn na, muy li ñuy wax tourisme halal. Day am ñoo xam ne ay jullit la ñuy doon, jóge fu mel ni Thaïlande masalan, dem Singapour, jóge France dem Turquie, jóge Allemagne dem beneen dëkk, waaye dañ naan man jullit laa, damaa bëgg ñu defal ma package halal. Loolu fi ñu toll nii organisation mondiale du tourisme nangu na ko, ba am na ñoo xam ne tàmbalee nañ ci am ay certification, nga xam ne yow barab ba ngay ne ba bu doon réew maajus la it, fa nga jël yow luye fa muy sa hôtel, ba nga fay génn doo fa gis lu dëppoo ak lislaam. Ñi souscrire ci package boobu, balaa ñoo ñëw dañuy dugg seen néeg, xool frigidaire yi ndax amul sàngara, ñu génnee ko. Bu ñuy xëyee itam fa ñuy jaar ba ñu fay jógee duñ ci teg bët. Restaurant ba ñuy lekkee duñu fa jaay yàpp mbaam xuux, du fa am ak lépp loo xamante ne xeetoo na ak moom. Bu fekkee sax dañoo am seeni jigéen yoo xam ne bëgg nañu sangu ci piscine yi, burkini la ñuy sol. Te itam fa ñuy sangoo dina doon yoo xam ne caméra du fa dem, photo du fa dem, policiers yi koy garder ay jigéen la ñuy doon, maître nageur yi nga xam ne ku bëgg a loru ñoo lay xeetal ay jigéen la ñuy doon, te góor du fa dem te kenn du ci teg bët. Loolu am na ci àddina bi, muy package boo xam ne moom la ñuy wax tourisme halal. Loolu nag sax mën naa am foofu, kon Touba taxul ñuy wax. Li am solo rek mooy fu développement war a mën a àgg, Touba war na faa mën a àgg. Tey yooyu li tax mu am solo mooy nit mën naa jóge réew mu sori ñëw ne man kat café sàngam laa namm. Café googu muy wax dina wër fukki bitig yoo xamante ni ñooñu keroog la ñuy soog a dégg tur woowu. Waaye su duggoon ci cafétéria bu spécialisé dañ ko naan mooy bële, mu ne waa wax nga dëgg de, bii de moom fàttali na ma réew ma, nattal leen ma ci ñaata lay fay, ñu ne nangam, mu génnee fay. Loolu soo amul ay restaurant yu matale sart yi wala ay cafétéria yu dëppook norme internationale yooyu du mën a am. Di gis koo xam ne yii foofu de bëgg naa fa dem, waaye soo bëggee cappuccino wala nga bëgg café arabica di nga dox ci mbedd yi ba sonn, te loolu waroo dox ba sonn. War na li ñu lay jox ne la bii kat am na benn restaurant bu ko am boo xam dañ naan saa yi bu ñu paree fii nañ dem restaurant bu nekk Daaru Manaan, ndax nee nañu restaurant Maam Thierno Birahim Bi nekk ci avenue nangam, rue sangam, mooy jaay café sangam, te man café googu laa bëgg naan. Nga dawal sa oto ba foofu, naan sa café, continuer ni yóbbu leen ma Aynu Rahmati. Loolu yëpp fi ñu toll nii suñ ko organiser dina mën a am. Kon yaakaar naa ne moom sagam ay hôtel halal am na, package halal am na. Yaakaar naa buñ ci waxtaanee, xool ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ci dëkk bi, ñoom ñi jàng fiq ak yooyu, ñu xam niñ koy doxee te sëñ bi doyloo leen ci wàllu woowu, mairie bi dugal ci loxoom, yaakaar naa dana mën a dana dana mën naa war naa mën a sotti te du am benn jafe-jafe. Laaj bu mujj bi mooy ki doon wax ndax visite diplomatique yi am na jeexital ci Touba ci wàllu koom-koom. Waaw laa koy wax, waaw, ndax am na ci diplomate yooyu ñoo xam ne bu ñu ñëwee ñooy ubbi yoonu lu tax ña bokk ci seen réew ñëw. Fàttaliku naa fi délégation boo xam ne ay hommes d'affaires yu jóge woon Pologne ñëwoon Touba ci wàllu woowu, nga xam ne Yàlla dogal na bi ñu ñëwee Sëñ Muntaxa daara Hizbut Tarqiyyah la leen dalal. Ñañu àndaloon ñëpp ay industriel lañ yu nekk ci biir Sénégal. Loolu du loo xam ne xalaat la, maanaam kaa bu leer la. Xam naa fi ci ay ambassadeurs yoo xam ne bu ñu ñëwee dañ naan man kat bu ma fiy ñëwaat damay ànd ak samay investisseur. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëw ci seen délégation day am ñu ci bokk ñoo xam ne ay investisseurs lañu. Am na ñoo xam ne itam jàppante gi ñuy jàppanteeg Touba mooy ubbi yoonu loolu. Kon loolu mi ngi am jeexit bu baax. Xëy na mën naa bañ a yegg ci détails yi, tudd dëkk sàngam ak nangam, waaye moom waaye am na moom, ndax ñu bari sax suy ñëwee dañuy gis ci Touba loo xam ne xamuñu woon ne lii am na fi wala lii war naa mën a nekk. Su ko defee ak waxtaan yi leen di defal ak barab yi leen di yóbbu, da ngay gis ne ci wàllu université bi coopération bi day am solo lool, ñoo xamante ni ci wàllu jàppalante ak jëflante. Am na ambassadeur bu fi mujj boo xam ne bi mu ñëwee meeru dëkk bi la àndal, te ci biir waxtaan wa gis na ni li koy doy mooy mu créer benn forum boo xam ne diggante réewam ak Touba, investisseurs yi ñëw Touba, waa Touba dem ci réewam, kenn ku ci ne xool li moroom def. Kon loolu yaakaar naa mën na am solo. Sagam nag loolu dañ ko bàyyi nii rek muy doxal boppam te mën a am njariñ. Kon nag naka bu fekkee organiser nañ ko, teg ko ci yoon, seet ñi ci war a jàpp ñëpp, ñu mën cee dugal seen loxo.
Macha Allah, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diouf, defe naa li ma waxoon ci tàmbali waxtaan wi rek ak li ma waxoon ci mujjantal gi, waxtaan wi moom daa bokk ci waxtaan yi nga xamante nii nañu dimbale nga bind ko.
Incha Allah.
Soo ko bindee tamit nan ko jox kilifa yéen ko war a jox, ñu doxal ko. Defe naa dara du ko ëpp solo, ndax li fi dégg tey ci Touba nekk gi nekk dëkkub diine, te nga wax solo si nga xam ni moo tax mu nekk dëkkub diine, muy ki ko sos rek ak li tax mu sos ko, yéene ji mu ko sose woon ak fi mu koy sosit, ndigalul suñu borom lim ci am, ak it fi ko borom tegoon. Nga xam ni wax na ni suufus Touba bi mu koy wër ba yegg si ci fii ñu ko denc tey, te gër bu bépp nekkoon fii, mu wax ni suñ borom moo suuf si ñu bari bëggoon nañ ko, nit yàlla yu bari, waaye yàlla moo digal suuf si mu tànn ci nit yàlla yooyu kan moo koy dëkkee. Sëriñ Tuubaa nee na suuf see ko tànn. Kon moom daana wax ne damaa bëgg Touba comme ni ma Touba bëggee. Yàlla tamit xéewalal ko bi mu koy sanc moom dong, mu dem tey ba li nga wax mu nekk établissement humain boo xamante ni bokk na ci dëkk yi gën a mag ci Touba. Te sax bu ne wax ni département bu Mbacké mooy département bi ëpp ay nit ci Sénégal, loolu Touba tax ñuy wax, Touba moo ko def. Kon loolu mat naa gën a jëmmal li nga doon wax ci waxtaan wi. Soo doolee tamit dëkku diine bi, bu ñuy wax diine, jaamu yàlla ci jàkka yi, nekk dëkk bi ëpp ay jàkka ci réew mi, ëpp ay jàngukaay alxuraan, nin fiy ja waxuma sax ay bërëbu jàngukaay, waaye nin fiy jàngee alxuraan, di ko fi mokkal, di ko fi bind, ak nin tee alxuraan, amul benn dëkk boo koy fekk. Bu dee ci wàllu jàngit, li nga fi fekk ci ay daara, ay wàllu école ba ci université yi, Animation culturelle bi boo ñëwee jataay daaray kaamil benn la ci ak jataay yi ñuy waxtaane yooyu doo ko fekk fent. Loolu jaram gën a jëmmal la ba mu nekk dëkk moom ci nii lii ñu doon waxtaane, nga xam ne dafa ci bokk na ci lépp gën a rentable ci àdduna mooy tourisme religieux, nga xam ne ay nit dañu jógee di dem di gëstu ci jeexiti jullit yi nekkoon Espagne, wala ñuy dem Inde, ñi gëm ay Taj Mahal ak yeneen dëkk. Te yooyu yëpp boo jëlee Touba lim boole ci wàllu googu néewaana dëkk boo koy fekk, nga xam ne kon bu la fi wàllu diine indee, bu la fi wàllu tourisme indee, loo bëgg rek ci lu nit di tax muy jógee dëkk ak dëkk ngir dem fa, boo ñëwee Touba da nga ko fi fekk. Kon waxtaan wi daal solo si man daa kawe ci man ba ñi ci war a liggéey daal nañ ci liggéey jaare ko ci yow mi nga xamante ni yaa ñu def gëstu yi ak fii ñu ko doon waxtaanee ngir mu gën a nekk solo soo xamante ni ju jëmm lay doon. Am na solo lool. Xam naa suba incha allah ñi ngi war a am waxtaan woo xamante ni mi ngi aju ci ad-da'wa al-muridiyya al-xaarijiya wal alaqaat ad-diplomasiya maalim wa afaq, mooy wooteeb yoonu murid ci biti ak relation diplomatique yi, maanaam yi nga xamante ni moom la yoon wi am, liñ ci mën a ni mu demee ak liñ ci mën a xaar ëllëg. Loolu nag ñu war ci ànd ak Sëriñ Basiiru Jatara moo koy idaara, ñu war cee ànd ak Sëriñ Seexuna Mbàkke Alaaji Baara ak Sëriñ Moustapha Mbàkke nekk ca ministère affaires étrangères. Ñoo ko war a def suba. Kon di leen jox dig daje suba, di santaat baax si Mouhamadou Diouf ci waxtaan wi, di sant tamit ñeem yi ñoo teewoon ak ñi ko doon topp ñëpp. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.